Alhamdulillahi alladi wafa, wasalaatu wasalaamu ala almustafa wa alihi wa sahbihi ahli safa. Mbokk yi nga xam ni yéen a ngi seetaan Sénégal TV, mboolem ñi nga xam ni ñoo nekk ci Sénégal ak ci bitim réew, tey seen émission Super Mara moo ñëwoon fii ci Wakaam seet si sunu benn mbokk. Soxna si, dañ lay nuyu d'abord.
Maa ngi leen di fay. Di rafetlu teewaay bi.
Waaw, d'abord ñu laaj la noo tudd.
Maa ngi tudd Mariane Wane.
Mariane Wane, yow jullit nga?
Waaw, jullit laa.
Ci papa ak ci yaay?
Ci papa ak ci yaay.
Waaw, kon mbokk yi, seen émission Super Mara noonu lay demee. Tey dañoo ñëw pour waxtaanee, fekk soxna soo xam ni ñu ngi ko fekk fii ci Wakaam, ci quartier bu ñuy wax Léona, fas yéene ko delloowaat ci diine, fàttaliwaat ko lan mooy tax Yàlla bind nit. Ndax Yàlla dafa wax ci Alquran ni: "Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dama bind nit ngir mu jaamu ma, dama bind nit ngir mu may fàttaliku. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: "Ballighu anni walaw bi aaya." Maanaam na ngeen di fàttali donte benn aaya la. Kon seen émission Super Mara, li ko tax a jóg mooy ñëw pour fekki nit ñi ci fi ñuy dund. Bu ko jaree, bu ñu la fekkee ci boîte de nuit sax, ñu xam ci la ngay dund lan la, pour delloo si waat la. Ndax loolu li tax ñu di ko def mooy jullit ñi, Yàlla daf leen a envoyé message boo xam ne damay wax ni tey ñu bari bëgg nañ diine waaye xamuñu diine. Bu ñu xamoon diine, dinañ xam ni diine mooy delluwaay bi. Diine mooy loo xam ni boo koy dund, mën nga ko dund ba pare di dund sa àdduna. Moo tax tey, soxna si, d'abord question bi may njëkk a posé yow, bi ñu ñëwee dañ laa fekk nga sol sa body bu rafet ak sa jean bu rafet. Léegi nag ma laaj la ni la ndax jullit nga, nga ni ma waaw, man de jullit laa. Ma bëgg laa fàttali tuuti rek ni la, est-ce que xam nga ni ci lislaam dañoo bëgg jigéen di muur ay awraam? Maanaam jigéen léppam awra la. Loolu la boroom xam-xam yi wax, almaratu kulluha awra, maanaam jigéen léppam awra la. Est-ce que d'abord yaa ngi julli? Di ngay faral di julli? Ndax nit mën na ni jullit laa ci làmmiñ, mais est-ce que di ngay pratiquer? Ça veut dire ndax musulman pratiquant nga?
Dinaa ci sawar a wax, ndax ñun léegi, comme ñun xale yi léegi moom, suñu génération bi, julli dafa nekk loo xam ne farataaluñu ko bu baax. Ku ci mel ni man, toogoon naa ay jamono yoo xam ne daanu ma woon julli. Daanu ma woon julli, dama nekkoon topp rek ne naan sol yére, def lu ma neex, fàtte ne Yàlla wax na ne ñu julli. Mais bi ma demee ba màgg, am benn maturité bi, ci laa xam ne julli daf ko war a di ko def. May seetaan yenn waaraatekat yi, ma xam ne war naa soppi sama doxalin. Yàlla suturaal na ma nag ba léegi, wax dëgg fa neex Yàlla, maa ngi julli. Mais léeg-léeg ma toog, seytaane mun ma lool ak yitte àdduna, ndax yenn saa yi damay liggéey. Bu may liggéey dinaa toll waxtu boo xamante ne, te Yàlla na ma ko Yàlla jéggal, julli duma ko mën, ndax day fekk ma nekk ci liggéeyu jàmbur. Lu ci ëpp damay def, bu ma wàccee dinaa fay. Mais yenn saa yi ma wàcc sonn lool ba damay fàtte ne man mii sax julliwu ma. Bu ma tëddee ba nelaw si laa naan: "Ah, man de julliwu ma." Waaye nag yenn saa yi Yàlla dimbali ma bu baax a baax ba seytaane du ma mun, ba su ma wàccee li may njëkk a def mooy fay sama boru julli. Mais maa ngi ñaan tamit, Yàlla na ma Yàlla gën a may courage ba waxtu yi may toog duma ko julli, ma koy julli daal.
Kon mbokk yi, dégg ngeen soxna si li mu tontu. Nee na moom daan na faral di julli, maanaam bu njëkk da daan sàggane julli, waaye même bu fekkee ni julliwul sax, conscience am Nangu na ni dafa war a julli. Kon ça veut dire mooy yow sa temps moo la occupé ba doo julli. Léegi nag foofu dañ lay wax lan mooy njariñu julli. Xam nga bari na lu nit di ñàkk a def, dafa xamul njariñam. Mooy julli day li muy def ci doomu aadama bi mooy fexe ba nga am stabilité, fexe ba bunt boo fëgg mu ubbeeku wàllu àdduna fii. Maanaam bu la Yàlla ne julli, Yàlla moom amu ci benn intérêt. Bu nee julli rek pour yow la. Xam nga booy liggéey di am xaalis, salaire bi ñu lay fay pour kan la? Pour directeur bi la wala pour yow la?
Pour man la, pour man la.
Pour yow la. Kon Yàlla bu la nee julli, xam na ni boo julliwul, boo jullee am na effet yu muy def ci yow. Niki noonu boo bañee julli am na effet yu muy def ci yow. Ndax julli, Yonent bi salaay sallam dafa wax ni man taraka salaata faqad kafara. Maanaam li ñuy xàmmee ni kii jullit la wala du jullit mooy muy julli. Kon da nga ciy dégg ni nit mën naa tudd Muhammad, wala nit tudd Ababacar, wala mu tudd Ousmane, wala mu tudd Aliyun, fekk turu jullit la am waaye du julli. Loolu nag rôlu kan la? Rôlu ki nga xam ni dafa wax ni moom mooy waxal Yàlla. Yàlla bi mu bindee àdduna bi bàyyiwu ko noonu, daf fi daan yabal ay yonent. Bi fi yonent yi jógee, ñi leen donn mooy ñan? Boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yooyu tey ñoo am responsabilité ci fekki nit ñi fi ñu nekk, wàcce seen niveau pour wax leen julli mooy lan. Soxna si, yowmal xiyaam li ñuy njëkk a régler ci jaam bi mooy julli. Yonent bi nee na awwalu ma yuxaasabu bihi al abdu yowmal qiyaam mooy as-salaa. Soxna si, julli boo koy def, sa mbiri jamono lépp lu ci jaxasoo, julli googu lay ñëw pour orienter la, jëme la ci lu baax. Xam nga tey boo xëyee añoo wala xëy nga xëy ndékkiwoo, añoo reeroo, doo taxaw.
Dëgg la, day metti lool.
Day metti ci yow. Niki noonu julli, ndax dañuy wax doomu aadama ñaar moo ko composé: yaramam, maanaam corps bi, ak âme. Sa yaram bi lii tax tey mu rafet nii, bu ku la xool bëgg laa xoolaat, mooy dafa am ay produits yoo koy diw, mooy tax mu leer. Nga am ay looy lekk loo xam ni day def ay effet secondaire ci yow, maanaam ay vitamines yooyu bu manqué ci yow rek, sa yaram da ngay gis ni dafa feebar. Waaye li ñuy wax ruux nag, li tax mu dund, maanaam nit ki di am conscience tranquille, mooy julli. Kon nag te da ngay xam ni doomu aadama ñaari mbir yi koy doxal yépp il faut ñu am équilibre. Nit ki noonu yaram bi dafa war a dund, waaye ruux bi dafa war a dund. Kon soxna si, julli ci gàttal daal, élève nga tadu?
Waaw, maa ngi liggéey, maa ngi jàng.
Yaa ngi liggéey, yaa ngi jàng. Léegi li ñu lay wax ci conseil bi gën a gàtt mooy boo commencé di julli, di nga réussir ci sam njàng te di nga am xaalis. Te loolu mooy li gën a gaaw ci li nga xam ne dafa terre à terre. Commencé respecté julli 40 jours rek nga xool, lépp lu daan jafe ci yow da ngay gis ni day yokk. Kon ragal naa ne bés bu ñu fi jógee tey ak muuru. Est-ce que xam nga ni feebar yi nga xam ni tey moo gën a bari ci jamono, lu mel ni feebaru ay faru rab, lu mel ni feebar boo xam ni médecin mënu ko gis, bopp buy metti nga xam ne nii day metti tëw a arrêté. Tey feebar yooyu li ci ëpp ci li koy joxe ci jigéen mooy ñàkk muur say awra. Ndax.
Yàlla bu nee muuru leen, Yàlla amul benn intérêt ci nga muuru wala nga bañ a muuru. Moom li ko tax, li ko intéressé mooy yow lay protéger, yow mi nga xam ni yow yaay doomu aadama. Ndax Yàlla wax na ni mbindeef yëpp suñ ma doon jaamu du yokk dara. Mbindeef yëpp bu ñu àndoon di ma jaamu man Yàlla du yokk dara ci sama nguur gi, du ci wàññi dara. Niki noonu mbindeef yëpp bu ñu àndoon di ko moy bañ koo jaamu du yokk dara ci nguuram gi, du ci wàññi dara. Ba pare waxaat ci Alquran ni walaw shaa Allahu la hada nnaasa jamian, su ma neexoon ñépp di ma jaamu. Kon Yàlla bu la nee muurul, moom amu ci benn intérêt. Intérêt bi ci yow la nekk. Ndax am na feebar yoo xam ne médecin du ko gis, sëriñu tariyaax mënu koo faj. Mooy ban façon feebar? Mooy jigéen joo xam ni awraam daf koy génne ci biti, jinne yi di ko xool, ndax jinne yi ñoo ëpp nit ñi. Mooy wax naa la ko sànq, lu mel ni feebaru rab. Ay jigéen ñu baree bari ñuy crise. École yi léeg-léeg nga dégg ñu ne am na école sàngam de, am na jigéen ju fa nekk, dafa daanu, ñu naan dafa ami rab. Boo ko toppee ba ci biir, du woon jigéen joo xam ni da daan muur ay awraam. Kon soxna si, soo bëggee mucc ci feebar yooyu, fexeel di muur say awra. Mu des nag kenn ku ci ne bëgg ngaa jur doom joo xam ne dañ koy tudd. Yaakaar naa yow bëgg ngaa jur doomi ministre wala doomi président wala doomu directeur général wala doomu sëriñ. Doom yooyu nag ku leen bëgg a jur, maanaam ku leen bañ a jur rek, fexeel ba bañ a muur say awra. Secret bi mooy ku bëgg a jur ñooñu, il faut nga waajal sa bopp. Nooy waajalee sa bopp mooy fexe ba say awra, maanaam liy feeñ ci sa yaram, nga di ko nëbb. Kon soxna si, foofu dama bëgg bala ñuy continuer émission bi, ma ñaan la nga dem nag defarwaat ba jekk. Boo ñëwee nag ñu àggale suñu émission.
D'accord, loolu amul benn problème.
Waaw. Mbokk yi, xam ngeen kon lii li muy wane mooy nekkete doomu aadama dafa soxla ku koy fàttali, ndax nit ni ko Yàlla bindee dafa soxla koo xam ni danaan ko: "Ah, sa waay, yaa ngi dem de, del si waatal." Moo tax soxna si, xam nga sa image bii wute na ak image bi ma la njëkkoon a fekk. Kon loolu liñ ci war a jànge mooy nag nit ñi bonuñu, waaye dañ leen a wanul yoon wi. Soxna si, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci accepté bi nga ñu accepté dem sol sa yére bu rafet bii nga xam ne moo gën a yiw, gën a rafet, gën a nuroog colinu réew mi. Foofu dañuy am benn question boo xam ne dañ koy wax, dañ naan est-ce que nitu diine yi ñoom ñoo deful seen taxawaay moo des, wala nit ñi ci boppam ñoom ñoo am problème? Loolu question la, dañ koy bàyyi ak téléspectateurs yi ñu joxe ci seen xalaat. Ndax xam ngeen ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla di yónni, Yàlla daf ko boole woon ak ay saxaaba. Saxaaba yooyu mu ko boole loon, bi ñuy dugg ci lislaam, mën nañ cee cité ku mel ni Seydina Omar ibnul Xattaab, nga xam ni presque bi muy dugg ci lislaam am na 40 at. Kon loolu liñ ciy jàngee mooy Yàlla moom du tëj ay buntam ci heure boo paree pour tuub ñëwaat ci moom. Moo tax Alquran dañuy wax ni laa taqnatu min rahmatillah, bu leen découragé mu ci yërmande Yàlla. Soxna si, kon tey Sénégal TV Parents di la wax ni li nga ñu defal lu rëy la, ndax xamuñu la, dañoo ñëw rek proposé la, nga accepté sans complexe. Liñ ci jublu yëpp mooy jàngal nit ki, wan ni nit ki naka def naka doomu aadama bonul, waaye nit bu xamee rek dina soppeeku. Ñu bàyyi la nga tàggu.
Waaw sëñ bi, ginnaaw bi ñu waxee sànq ba léegi, maa ngi gërëm bu baax seen teewaay, di ko rafetlu, di gërëm waa Sénégal TV ci déplacement bi ngeen def fekk si ma fii pour delloo si waat sama xel ci Yàlla. Tax na ba ci diir bu gàtt maa ngi delloo bu baax a baax sama xel ci Yàlla, te ñaan naa Yàlla ginnaaw tey ak njëriñ bi ma jëlee ci waxtaan bi, ma gën a farlu ci sama julli, gën a xoolaat sama solin bu baax a baax, gën a respecté wàllu diine, ndax waxtaan bi ma fi jële tey yedd na ma ci lu bari, xamal ngeen ma loo xam ne dese woon naa ko xam. Kon maa ngi leen di gërëm bu baax, di rafetlu seen teewaay, di ñaanal seen télé bi fi ngeen bëgg a yegg yéen a ko xam, Yàlla ngeen fa jëm ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal nag sama famille ak sama waa kër, sama yaay, ñoom ñëpp, ndax xam naa ne rafetlu nañ émission bi, ndax lii lu baax la, lu may jëmale kanam la, rawatina ñoom, ndax dinaa si jëriñu, ñoom dinañ ci jëriñu, ak keneen ak keneen ak ñëpp ñi koy seetaan. Foog naa ne bés buñ ko seetaanee dinañ ci jële leçon bu baax. Wasalaam.
Kon mbokk yi, alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax bi nga xamee ne Yàlla suturaal nañu, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin, di santaat Yàlla bu baax mi nga xam ni moo ñu may occasion bi, ndax bu ko neexoon ñu nekk ci leneen. Yàlla mi ñu xiir ci ñuy jóg di dem di waxtaan ak nit ñi ci wàllu diine, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant nag sunu invité bii bu baax a baax, di soxna Mariane, nga xam ne bi ñu ñëwee dañ ko wax rek mu acceptel ñu sans condition. Ñu ngi koy sant bu baax, di sant ay parents bu baax a baax ak waa këram yépp. Di wax ni seen émission Super Mara nii rek lay demee. Dina dem ci plage yi, dina dem ci boîte de nuit yi, dina dem fépp foo xam ne yaakaar na ne bu ñu demee fekk fa ay Sénégalais, fekk fa ay doomi jullit, pour fàttali leen ni l'islam diine la joo xam ni dafa ubbi ay buntam. Heure boo paree pour tuub delluwaat ci sa borom rek, l'islam ubbi na ay buntam pour accueillir la. L'islam diine la joo xam ni laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru zunuba jamian la Yàlla wax. Bu leen découragé mukk ci yërmande Yàlla. Kon nag seen émission Super Mara ngeen àndoon ceeg El Hadji Malick Dramé ak mbooleem équipe bi nga xam ni nii ñoo ko doon jàppale. Di nuyu ñëpp, di wax ni wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.